Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faj.
هذه اللقاءات القرآنية وهذه اللقاءات الرمضانية التي لا نريد بها إلا تصديق أنفسنا أننا عبيد لله تبارك وتعالى، وأننا نريد مواصلته كما أمر، مواصلته بالإيمان ومواصلته بالحق ومواصلته بكل ما يمكن أن يصدر منا من خير لا نريد به إلا وجه الله تبارك وتعالى. نشكركم ونشكر حضوركم. Gërëm leen bu baax, gërëm góorgóorlu gi, ñun ñëpp ànd nañ góorgóorlu te ci alquran ji mooy shahr alquran. Léegi nag at yi yëpp maa ngi dimbalanteeg yéen, ragal naa ne sàppi naa leen. Waaye xale yi nga xam ne nag, te li ma doon bëgg itam am naa ko, ndax gis naa ne xale yi fi nekk am nañ kattan, ñeme nañ. Waxatuñ ne rek bàyyi ma ko fi defoon, El Hadj Abdoulaye moo ko fi defoon, jeex na. Léegi ñoom xalaat boobu génn na ci seen bopp yi, xam nañ ne ñoom itam dañ ko war a def. Loolu laa doon ut ci ñoom, am naa ko. Gis naa xale yu bëri yéegi ñu ngi toog di firi. Gis naa xale yu bëri itam ñu ngi ñàkkamte ñëw toog fii incha Allah di firi, di ko defee ni nga xam ne noonu la ko seen sëlafu saalihina yi daan defee. Loolu alhamdulilah, su fekkee am na ko, loolu mën naa ko def, parce que maa ko ñemeloo xale yi. Te incha Allah dinañ ci gis ngëneel. Dëgg la, sàppi naa leen, toogaay bi sàppi naa leen, waaye dëgg la. Bu ko defee ñu beesal, waaye ñu ngi yaakaar ñi nga xam ne ñooy bees ñëw toog si fii, ñoom tamit ñu am dogu bi, ñu am kattan bi, ñu am bëgg-bëgg bi, ñu wóolu ne Yàlla rek la ñuy liggéeyal. Liggéeyuñu pour seen bopp, liggéeyuñu pour seen baay, liggéeyuñu pour seen maam, dañuy liggéey pour Yàlla, ci jaami Yàlla yi. Su ko defee Yàlla nangul la. Waaye booy liggéey pour sa bopp, doo dara, amoo dara. Booy liggéey pour sa baay, sa baay ànd mu dee na, mënatul dara. Sa maam dee na, mënatul dara. Bon nag booy liggéey, liggéeyal Yàlla mi nga xam ne wa tawakkal ala al hayyi allazi la yamutu wa sabbih bihamdihi. Booy def dara, def ko ngir kooku nga xam ne deewut te mu ngi fekk yow te moo lay jëriñ. Yal na Yàlla defal ñu ko. Yal na Yàlla sàmmal ñu suñ Médina gi, sàmmal ñu ko ci xam-xam, sàmmal ñu ko ci xale yu yaru, yu am yar, xale yu am teggiin, xale yoo xam ne xam nañ li leen war, ñu nekk ci. Xale yoo xam ne bokk na ci li leen war mooy nañ sàmm dëkk bi, nañ ko sàmm ci seen jikko, nañ ko sàmm ci seen kàddu. Bu leen bëgg xaalis réeral bañ fàtte seen bopp. Bu leen bëgg xaalis réeral bañ fàtte lu ñu war a jox xàq, ñu jox ko xàqam. Xàqi dëkk bi nag, li ci gën a tëkku feddali ko mooy ni dëkk bi am kàddu. Bu dëkk bi amut kàddu, dara amu fi. Su fekkee nag am nañ kàddu, lu nekk mën na fee am. Waaye bu amut kàddu, xale bu nekk ñeme naa jël téléphone bi ci YouTube bi, wax lu ko neex fu mu koy waxee, te dafay wax rek li muy wax dara du ci dëgg, dafa xamadi rek, waaye li muy wax xam ne benn du dëgg, amu ko ci dëkk bi. Yooyu yëpp wattandiku leen ko, parce que da ngeen di yàq loo xam ne mënu leen koo defar. Dëkk bu amut kilifa, dëkk ba amut. Bu amee kilifa nag, mën naa taxaw jàkkaarloo ku nekk. Bon nag na ngeen xamee noonu seen dëkk bi, ngeen jéem ko bëggee noonu, ngeen jéem koo tabaxee noonu. Nit ku nekk bëgg na liberté, waaye liberté mooy lan? Liberté am na, liberté am na. Liberté ci li ma bëgg te muy dëgg, ma sóobu ci, liberté boobu mooy liberté. Waaye liberté def lu ma neex, loolu du liberté, loolu ndaf rek la, ak yàqu, ak anarchie, ak lu jëmul fenn. Mu tàggu mu ngoog. Waaye su ko defee loolu yëpp da ngeen koy wattandiku, ndax seen dëkk la, yéen a ko moom, kenn moomu ko. Ñun ñii dañuy dee, ngeen des fi. Bon nag bu ngeen yàqalee seen bopp, bu ngeen agsee fu ngeen di toog? Bu dëkk bi amul kilifa, bu ngeen agsee kuy toog? Kenn du toog, parce que ku nekk rek, mu jeex. Il faut ngeen dëgër, il faut ngeen xam seen bopp, ngeen xam li ngeen war a def, ngeen bëgg seen dëkk. Bu leen politiciens yi tas, buñ tas seen doole, buñ tas seen maqaama, buñ tas seen mbóot.
Ndax buñ ko tasee, lu leen jëriñ ñoom dañuy wut, utuñ lu la jëriñ yow. Ah, ndax buñ ko tasee ba dem, seen bopp ak seen dëkk rek la ñuy liggéeyal. Bala ñoo liggéeyal sa dëkk bi, nga dem ci ñoom di ñaan, waaye dimbale ñu, dimbale ñu, fekk yow yaa waroon a dimbale sa bopp bu yàgg. Yaa waroon a dimbale sa bopp bu yàgg. Boo dimbale sa bopp ba mu des, nga dem di gannaaw benn politicien, ci gannaawam di ko neexal ak a ñaan. Dëgg-dëgg loolu bokk ci ay xale yoo xam ne dañuy gént ëllëg tabax lu kawe loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama. Jumaa ji, ñun ñëpp ku ci dugg rek, sa xeti maam dina la feeñ, sa ñaqi baay dina la xeeñ, sa ñaqi maam dina la xeeñ, sa ñaqi yaay dina la xeeñ. Ah, ñooñu ko bàyyee, ñooñu bàyyee tabax bu rëy bi. Ah, ndax danañ eyoo tabax bi ci suñuy jikko, ndax danañ ko eyoo ci suñu jéem, ndax dañ ko eyoo ci suñu bëgg-bëgg, wala dañuy nekk rek nit ñu ndaw a ndaw a ndaw rek, xaalis, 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 xaalis. Neex na lool, waaye vraiment du tabax dara. Yow góor gi yaay tabax. Boo jógee dogu bëgg a tabax, lépp dina la uy si. Waaye boo fi nekkee dawal leen rek, ci gannaawam ngay daw te du la uy si, nga sonn ba bëgg a dee. Ah, bon, nekkalal Yàlla, Yàlla nekkal la. Man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu. Ah, yal na Yàlla nekkal ñu. Yal na Yàlla barkeel dëkk bi. Yal na Yàlla barkeel njaboot gi yëpp. Yal na Yàlla nangu suñ karab karab yi ñu def ci weeru koor bi yëpp. Yal na ko Yàlla nangu. Ah, boole ko ci miisaanu amalina saaliha yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Caaxaanuma nag, bu ma leen sàppee rek wax leen.